Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Nañ leen di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñi am mbégte bu baax di dellusiwaat ak yéen seen émission L'invité de la rédaction. Tey nag ñi am mbégte di ci dalal Mouhamadou Lamine Bara Diop, moom ñu ko gën xamee ci ah ca ba tey mu dem. Nuyu nañ leen di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñi am mbégte bu yaatu di dellusiwaat ak yéen seen émission L'invité de la rédaction. Tey ñu fas yéene waxtaanee manifestation bi nga xamante ne waa Yewwi ak Wallu ñoo ko amaloon ni ki démb fële sa Place de la Nation, ngir waxtaanee lu ni mel ak la ko jiitu woon sax ak coow liñ ci doon coow yi ci doon tudd yëpp, mu Yàlla def mu jëwut a am. Donc dañ ci dalal tey ci biir plateau Mouhamadou Lamine Bara Diop, ñu gën ko xamee ci Diop Taïf. Moom nag ñi miin dëgg-dëgg manifestation yi ak taxawaay bi ñu ci amoon, bokk na ci ñi yoroon nekkoon ci kanam doon filmer, bokk tamit ci ñi yoroon ci organisation bi doon coordonné. Moo tax ñu bëgg ñëw ak moom rek mu wax ñu naka la gisee manifestation bi ak ban taxawaay lañ ci amoon ba ak réussite bi nga xamante ne am nañ ko ci manifestation boobu. Mouhamadou Lamine Bara, ma bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre.
Moustapha, maa ngi lay nuyu di lay ziar bu baax, di nuyu mbokk internet yi xam dañuy seetaan Sunugal 24, di nuyu patriote yëpp, di nuyu dëkk bi ma jógee di Taïf Mbacké, di nuyu ñëpp ñu xam ni ñoo bokkoon liggéey bi démb, coordonné ko ba liñ ci doon séntu lépp suñu borom dogal ko mu sotti. Sénégal yëpp apprécier, Sénégal yëpp kontaan, ànd ak mbégte, te incha Allah rabbi noonu lañ ko fas yéene def ba 2024, yóbbu président Sonko ci palais bi.
Voilà, gis nañ dem ba yéen a ngi woon ca manifestation bi, yaa ko yéen a ko jiite woon, jóge kër Ousmane Sonko gunge ko, gunge waat ko mu dem këram, nekk ak moom ca Place de la Nation. Ban bilan ak nga ñuy defal ci manifestation bi laataa ñoo ñëw ci détails yi?
Waaw Moussa, satisfaction la rek, parce que président Sonko mooy Sénégal. Su ma nee mooy Sénégal, mooy lépp lu muy def, lépp lu muy wax, Sénégal dañ ci gis seen bopp. Ba tax na heure bu leen wooyee, ndigal yi rek la gaa yi xaar, heure bu leen wooyee nit ñi jëfee ko, te lépp luñ ciy jëfee day kawe suñu jot. Loolu yi la. Démb nag dañuy sant le peuple Sénégal, c'est-à-dire la jeunesse sénégalaise, la nation sénégalaise. Ñoom ñoo wane seen bopp, seen cofeel ak wóolu gi ñu am ci la coalition Yewwi Askan Wi, parce que su mu nee Yewwi Askan Wi mooy coalition Wallu ak Yewwi, parce que léegi benn lañ. Te ñun li tax ñuy sonn kenn benn jëmm képp la, muy président Sonko. C'est-à-dire moment yi Sénégal toll dafa nekk moment boo xam ne nii moment bu crucial la, nekk moment boo xam ne nii képp ku jógul rek jàmbaar ak Macky Sall da ngaa seetaan, te képp ku seetaan complice nga. Parce que soo xoolee fu mu toll nii Sénégal lépp yokk, julli lu dul julli juróom lépp yokk, lépp lu naan jar 10 dërëm léegi mi ngi jar 40. Lépp loo xam ne nii ab Sénégal ma ngi ci naan yëngu di ci gis boppam, léegi gisatu ci boppam. Dafa mel ni Sénégal dañoo nekk léegi ay étranger seen biir dëkk. Mooy ki ñu amal.
Loolu c'est au niveau international, ah fa la lépp yokkoo.
Waaw, parce que non, du au niveau international. Président Sonko avant Covid bi 2019 bi élection yi jàll, dana les Sénégalais vont souffrir, loolu la waxoon. Nee naa leen waxam jalu suuf la, jalu muusa, heure boo jeqe gis dara. Lépp lu mu wax Sénégal yi, Sénégal yi gis nañ ko. Loolu tax Sénégal léegi dañoo tàyyi sax si wax ji, soo wax ñu Sonko waxoon na ko la ñuy wax. Am na benn Sénégal comme li mu wax rek, ma ne ko saa seetaan nga démb discours président Sonko? Mu ne du ma ko seetaan. Ma ne ko tax doo ko seetaan? Mu ne ma lépp lu mu wax dëgg, lépp lu mu waaj wax dëgg la, te waxam lépp benn la, loolu tax jur ma koy seetaan.
Lépp lu mu wax dëgg, lu mu waaj wax dëgg la, te ñu xam ne nit la tamit mën a juum.
Non, waxuñ duñ juum de, mais xam nga suñu borom dane damay faxalum li maa yurit, maam ndogalu suñu borom lu ko neex lay def, sañ-sañ boobu suñu borom moo ko am. Président Sonko nag ay mbiram moom mbiri suñu borom la, loxo suñu borom da see jógul. Képp ko jàppee nitu neen, ah yaa ngoogu, képp ko jàppee nitu neen, lépp loo mën def da ngay sonn sa bopp rek.
Mais bu dul nitu leen lan la?
Non, suñu borom moo def lenn li ci moom laa dama ne faxalum li maa yurit, maanaam suñu borom mooy jël doomu aadama uutale ko yeneen doomu aadama yi, parce que ñëpp suñu yemee rek dana am ñoo xam dañuy xeeb seen cër. Lenn li du neen, lenn li mbiri Yàlla la. Parce que xoolal président Sonko parcours ak discours am fi mu jaar fépp ak ki ñu amal affaire. Jimboor yi lañ amal affaire, ko xam ne nii ku ko neex mooy dem élection, ku ko neexul dem ak moom élection, lu ko neex lay def, lu ko neexul du ko def, te lu mu bëgg day am. Mu nërmeel Khalifa Sall, nërmeel Karim Wade. Yàlla nag nattoo ko ci président Sonko. Lam bëggoon def Khalifa Sall, bëggoon ko def Karim Wade, antuwul. Mooy président Sonko li mu waxoon rek, ginnaaw Yàlla ma sàkk peuple Sénégal laa dénk sama bopp. Peuple bi nag ñoo jóg taxaw ko.
Lépp lu mu woote, dañ naan ko naka la ak nan la rek, fan la, ndigal rek la ñuy xaar. Heure bu joxee ndigal, ñu jëfee ko. Parce que la preuve en est que démb mbooloo mi ñëpp dañ ñëwoon, ñoom dañuy woote rek waaye kenn du ñëw, loolu la ñu waxoon, kenn du dikk. Mujj ñoo xam ne nit ñi dina ñëw, ñu naan dañuy taal dëkk bi. Xoolal démb intox bi am suñu kaar yi yu jóge ci région yi, ñu leen di wàcce, di leen fouetté comme ay rebelle wala ay terroristes wala ay jaay wala ay trafiquants de drogue. Ñu dem bay intox nit ñi si réseaux yi, naan am na benn car bu jógee Tamba fa accidenté, 11 personnes faatu ci. Pour lan? Pour démobiliser nit ñi. Mais xamuñ ne nit ñi dañoo hyper motivé, engagé, très engagé même, gën ñoo gëm combat bi. Gis nga ñu nekk dans les devants yi, ñu duñ ci dara. Am nañu toog seen kër, am na ñu nekk en Europe, gën ñoo gën combat bi. Lu moom laaj dañ koy def, di génne seen ñaq, di ko jox, di ko dugal ci biir combat bi. Am ñoo xam ne dañu lay yónnee xaalis ne la soo neex nga taal ko, yéen a xam, soo neex sax lekk leen ko. Ndax xamul tax mooy yaakaar gi ñu am si président Sonko. Wax naa la fii, yàgg naa fi toog, bii mooy quatrième fois wala cinquième fois ma toog fi. Maanaam li ñuy dal suñu maam Mamadou Dia du ñu dal si président Sonko. Les événements de 62 dañoo briser espoir Sénégal, dañoo briser développement Sénégal.
Wax nga ko léegi, yéen bokkoon ngeen ci ñu organiser mbir mi na mu amee, ba na mu yëgsee fële ca Place de la Nation. Gisoon nañ ne laataa mu doon am, coow li bëri woon na. Dañoo bëgg taal dëkk bi.
Ah, xaaji balcon yi.
Idrissa Seck génn na wax, que Moustapha Niass, ñoom ñëpp vraiment def nañ ab ay sorties yoo xam ne pour wax ne ngeen def ndànk, ngeen daal dëkk bi kenn du ko taal. Finalement ñu gis ne lépp daal na. Ndax tiitoo leen woon ñu ñuy infiltrer leen ba salfaañe manifestation bi?
Xam nga, fàttali dafa am solo. Idriss Seck moom mu nga tudd, dafa waxoon 2012, mu ne le Conseil constitutionnel n'a pas autre choix que de dire le droit. Loolu tax fàttali dafa am solo. Ma lay indil kàddu Idriss Seck, benn kàddu séquence rek, mbokk yi déglu ko, dégg nga.
Ndax fa zakkir in nafaati zikra.
Dégg nga.
Rappel donc.
Moo ko wax. Fàttali dafa am solo ndax fa sacrifice fa inna faati zikra. Moo ko wax, wax suñu borom la, Alxuraan mu wér, kenn du ko layam layamee, wax bu wér la. Idriss Seck, moment yi mu toogoon di ko wax en 2012, tey moment yi lañ toll. Te dafa waxoon le Conseil constitutionnel n'a pas autre choix que de dire la vérité. Su waxul dëgg gi, dañuy jàmbaarloo moom suuf si. Loolu la waxoon. Su waxul dëgg, dañuy jàmbaarloo ci mbedd yi. Loolu la waxoon. RFI mu wax ko, Moustapha Niass mooy wax ko. Moustapha Niass en 2012 bi muy daw di yor xeer woowu lacrymogène yi, ñu koy duute lacrymogène yi Place de la Nation, kër gi mu duggoon ñu ñoo ko fatoon, kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma gi la duggoon. Ci la wax naan wéy sëñ Abdou Fatah, c'est un ami à moi, c'est un ancien camarade de classe, ainsi de fi la ñu fekk. 2012 yàggul, lan moo fi soppeeku? Te pourtant kiñ sequl Ablaye Wade, am na ko xam ne nii moo ko gën a wëyu, moo ko gën a saay-saay, di def nu ko neex, muy Macky Sall. Léegi ana ñoom tey? Ñu ngi ci tong-tong gi, ñu ngi ci mburum soow mi, te luñ Sénégal yi fàtte nañ Sénégalais yi. Ñun nag lu mu jaral mag yooyu, xam nga ne Moussa su demee ba yoru xeer, mais asama ak ñun jeunesse bi, asama ak am Lamine Bara Diop.
Mais contexte yi du benn cette fois-ci, élection législative bi bële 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 on parle bu ñaari nit, donc da ngay comparer le comparable.
Dama ne li am Li am 2012, li amoon 2012, li am ren moo ko gën a ñaaw. Kiñ jàmm, kiñ seqal moo gën a yéeme Ablaye Wade. Ki ñu seqal barki dem lef rey 14 sénégalais.
Non, 14 sénégalais ay
Non, xaaral, may ma àggale, may ma, s'il te plaît, may ma àggale foofu.
Ñi participé.
May ma rek, may ma àggale, may ma àggale. Xam nga, may ma àggale. Macky Sall dafa waxoon daan ne nit ku mu fi, su ngeen ma falee, nit ku mu fi tabax ay tali, nit ku mu fi tabax ay pont, je vais instaurer l'état de droit. Loolu la ñu promettre woon. Mu ne dinaa leen promettre wala dinaa doxee une gestion sobre et vertueuse. Mu ne la patrie avant le parti. Loolu noonu lenn lu ci am amul en 2022. Lenn barki démb géwél mi Farba Ngom, lan la? 800 millions lañ sàcc ni. Lan mooy méritam? Géewulu Macky Sall la, ko xam ne ancien docker port bii la. Géewulu Macky Sall yor yi milliards di ko kasar kasaree. Jabaram Marème Faye Sall yor lan? Benn fondation di ko pasar pasaree. Ah, Macky Sall même di rawal ay sàcc, di receveur si biir palais bi en tant que le gardien de la constitution, di rawal ab receveur, ab sàcc. Macky Sall grâce wu fii ko xam ni dafa def délit, crime, un trafiquant de médicaments, ñu yokk mu ne dañ maa jox rek ma signé, et tant d'autres, et tant d'autres. Rapport OFNAC, ñaata dignitaire régime bi la épinglé? Ana justice? Moom daal justice bi mi ngi koy appliqué ci à condition que àndoog moom, foroog moom, mu patam patamee la, tëj la. Te pourtant ñim tëj, te pourtant xool baa ma àggale, gis na ñim tëj ñëpp, ñim tëj ñëpp, loi dana ko awoo, awul yoon. Le cas de Karim Wade, fu ñu dem ci cour international, ci cour yi, dañ ne ko dëgg, li nga def di yoon, revoir la justice de Karim Wade, le jugement de Karim Wade, dafa bañ. Khalifa Sall la ka rabat d'arrêt baa ngi, CEDEAO dana ko li nga def di yoon. Parrainage bii tey bi indi coow li tey jii, waa CEDEAO dañu ko dindi ko, c'est anticonstitutionnel, mu bañ parce que ah da koo arrangé. Léegi nag loolu nag moo fas yéene jeex ci mim réew.
Nee naa la ñun liñ dundoon 2012 lu ko raw la ñuy dund. Xoolal Sénégalais yi, saako ceeb su doon jar 12 000, tey jii mi nga jar 17 000 wala 18 000. Njaga Njaay amatul 10 dërëm. Lépp dund, lépp a seer, Sénégal lépp a seer. Ñu ne léegi ñun dañoo war a toog noppi, mais loolu ay complicité, ñun loolu définition la.
Léegi yow expliqué nga fi nga xam ne coow li noonu la doore lañ nekkee woon 2012 ba léegi nii. Mais cette fois ci tamit da ngay nangu ne ñii di waa Yewwi am nañ part de responsabilité si jamono ji ni mu ne ni mel ni si ñoom. Parce que seen liste moo am jafe-jafe. Ñu d'accord ne seen liste am na jafe-jafe. Liste Benno Bokk Yaakaar tamit ñu ne am na jafe-jafe. Ñoom ñu éliminer seen i titulaire, bàyyi seen suppléant ñu dem. Ñële ñu éliminer seen suppléant, bàyyi seen titulaire ñu dem. Bon, mën nañ wax injustice foofu, mais nga nangu ne tamit waaye Yewwi def nañ erreur, fauté nañ ci situation bi ñu nekk nii.
Xam nga mbir mi, nee naa la parrainage bi la ñuy njëkk am problème.
Non, mais ci liste yi aussi.
Waaw, dama lay wax, damay expliquer si liste yi. Ni ma ñëw si liste yi moom, liste président Sonko wax doon ñu sëkk. Kooku moom cette page est déjà tournée.
Lu mu ci wax?
Mais reconnaître ñoom dañoo def ay erreur, mais malgré que def nañu ay erreur, loi bi da leen autorisé woon ñu waroon dem ci direction des élections pour ñu rectifier. Directeur bi lànk na du ko def. Dëgg loolu dëgg.
Non, mais joxoon nañu ñu.
Xaar, non, dañoo non mais xoolal, dafa lànk. Non, xam mais xam da nga may nangu dafa lànk ne du ko def. Comprendre ma, ñu dem ci conseil constitutionnel, conseil constitutionnel ñëw revoir leen ne leen li ngeen def di yoon, ñi am nañ droit ñu changer. Kon déjà ñu suñu non xaaral, non mais ba moom laa expliqué. Xam nga kon déjà loolu moom mooy am na lu affaire bi am na lu ñuy waaj, parce que Antoine Diome su defee benn arrêté, conseil constitutionnel ko li nga def di yoon. Déjà kon te ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même équipe. Antoine Diome égal Macky Sall, conseil constitutionnel égal Macky Sall, parce que moo leen fi teg.
Non mais loolu.
Non.
Macky Sall.
Non, égal Macky Sall, parce que lu leen neex lañ fi def. Lu leen neex lañ fi def, lu bëgg Macky Sall, lu Macky Sall bëgg moom la ñuy def, parce que ñoom luxe lañ jàppee affaire nguur.
Non.
May ma àggale.
Non, bi ñu fi daganee liste Dakar bi ñu leen may.
May ma àggale, may ma àggale. Dama ne il faut que la loi sera xoolal, la loi sera dite. Xoolal, xam nga ñun ci yoon lañ tënku. Am réew su demee ba xam ne justice bi dafa am kumba ndey, am kumba amul ndey, y a problème. Te nag ñun on a droit à résister, la résistance est constitutionnelle, wax naa ko fi ay yoon yoon. D'abord ñun suñu devoir mooy lan? Dañuy résister parce que constitution moo ñu ko may. Comprendre ma, liste Benno Bokk Yaakaar nag, loi bi dane képp ko xam ne respecté parité bi da ngaa forclos, doo dem. Ñoom Aminata Touré taxaw, tata Mimi taxaw daan ne dañ leen doon jàngal, suñu liste dafa ëpp, dañ leen doon jàngal, mu assumer seen responsabilité, ñoom ñoo ëppal. Kon dèjà ñoom dañ leen waroon disqualifier, kon def na ñaari faute. Léegi nag ana justice? Te pourtant ñoom seen liste dañ ko validé.
Non, bu doon yoon moom.
May ma àggale, may ma àggale, may ma àggale. Ñoom seen liste benn rek, travail sérieux amu ci, rigueur amu ci. Il suffit Déthié Fall, suñu coordonnateur Déthié Fall, moom moo jël ne may leen ma ma xool, parce que moom mandataire, may leen ma xool liste Benno Bokk Yaakaar. Mi ngi ko xoolee ci la xam ne ñii respecté wuñ parité bi. Mais su ko xoolutoon kon dañ leen bàyyi ñu dem. Ana justice foofu? Ana justice? Ñun li ñu wax lenn la, c'est simple. Nañ ñu wax fa loi bi waxee daan ne liste nationale major, liste nationale titulaire yi duñ dem, suppléant ñooy dem. Nañ ñu wax fan la loi bi fan la ko waxee rek. Nañ ñu génne article bi rek. Te pourtant Malick Gakou loolu lañ ko téye woon, ëppal lañ ko téye woon 2019, ñoom ñu ëppal.
Loolu ci parrainage bi la.
Waaw, dama ne ëppal, mais dama ne même su nekkul su nekkee parrainage bi aussi si élection yi la. On parle de l'élection et c'est du sérieux. Liñ mën mooy lan? Mooy ñun ñëpp ñu demandoo na bëgg, mais bëgg bëri bañ bëri, ñun moom lañ ko wax. Lu muy ragal lan lay lan la?
Léegi démb, non baara démb.
Ragal moo fi am.
Démb dégg nañ leader yi ñu ne dañuy dem élection par A ou par B, seen liste day bokk. Fan lañ nar a jaar su fekkee conseil constitutionnel wax na ba noppi?
Li ma la wax kay weesu, dama ne comme que ñee waa Benno Bokk aji ñoom seen liste baaxul, ñun ni suñu liste am na benn problème, ñoom seen liste am ñaari problème. Soit dañuy dem ñu compétir ñun ñëpp, mais kenn xel xalaatul ñuy organiser fi élection sans président Sonko. Loolu moom xel xalaatu ko. Loolu moom ñoom waa ñoom.
Mais nan ngeen nar a def?
Ñoom xaji balcon yi, ñoom xaji balcon yi ñoo la gën a xam ne xel xalaatul ñuy organiser élection président Sonko amu ci.
Responsable yi xaju Dox nga naan day xaju.
Mais ay xaji balcon lañ. Ñoom ñoon dañuy génn. Ana Bamba Fall mi yoon day génn. Ana Aline suñu 400 mille ne day génn. Ne ñun mënuñ fay dajale, mënuñu mobiliser kenn. Nee naa la ñun lépp loo xam ni Macky Sall da koy dépensé pour am ko, ay milliards pour am ko, ñun gratuit lañ koy def. Loolu naa ci dikk. Xoolal démb li fi daje, c'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal te doo amaat mobilisation bi. Ku dul président Sonko, ku dul coalition Yewwi Askan mënoo koo am, wala boog ay milliards ngay décaisser pour am.
Mais ay car ngeen jëlee fu nekk ci biir Sénégal, donc c'est évident.
Ñoo indi seen bopp, kenn jox leen paas. Mais dama ne kenn jox leen paas.
Fii ku fi mobiliser jëlee nit ñi ci Sénégal.
Xanaa déggoo ma, xanaa déggoo, dama la lépp lu Macky Sall def ay milliards pour am ko, président Sonko gratuite la koy am, la koy amee gratuite.
Ci naka noonu?
Waaw, mais ña fa indi, ña fa ñëw dem, ku leen indi seen bopp, kenn jëlu leen sandis, xaaruñ si ñun t-shirt, xaaruñ si ñun paas.
Xaar na suñu dara ba pare, kenn du leen ñaanal nag. Président Sonko du lu wax mukk jërëjëf. Nee nañ ko ndigal lañu xaar, ndigal. Kañ la ak nan la ak fan la.
Lan mooy seen rapport ak président Ousmane Sonko? Ndigal la ñuy xaar, mel ni taalibe ak sëriñam, rapport boobu. Te pourtant normalement ça devait être le rapport entre deux militants et d'un responsable politique.
Non, xam nga, c'est que moom dafa nekk ci dëgg. Nee naa la suñu borom dafa wax ñaar ñaar rek am, fen ak dëgg. Moom dafa nekk ci dëgg. Sénégal yi gëm ni kii lim leen woo dëgg la ci moom.
Nee naa gëm ko ba taf seen i bët di du ngeen nangoo siggi xool.
Waaw, mais noonu la saxaaba ak yonent bi, saxaaba ak yonent bi lan lañ nekkoon.
Yéen da ngeen bëgg a jàppee seen diggante saxaaba ak yéen Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko li mu nekkee, président Sonko li mu nekkee, fii ak mi ngi ci te jógu ci, fii ak mi ngi fi laax te jógu ci, Sénégal yi dañ koy gën di gëm, di ko gën di considérer, te ndigalam dañ koy jëfee.
Mais pourquoi?
Sans xoolal Sans arrière, xoolal, sans hésitation, sans arrière pensée.
Gëm gëm.
Amuñu benn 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 hésitation ci moom. Parce que xamul tax doxalinam ak wax, nee naa la parcours am ak discours am moom moo nekk lu rassurant. Sénégal di si gis seen bopp. Président Sonko dafay ñëw di laal fii metti, fii metti mooy lan? Souffrance Sénégal dëkk dund ak ñoom. Sénégal yi gis ko ci mu identifié ci moom ni kii mooy président Sonko, moom moo ñu représenté. Ñoom dañoo am problème. Waa axlu seytaan dañoo am problème, c'est-à-dire ñoom Sonko moo leen intéressé. Nu ñu def ba éliminer ko moom lañ intéressé, nu ñu def ba diaboliser ko, di ko saaga, di fay ay nit ay millions ñu nekk ci réseaux yi di ko saaga, ñoom loolu moo leen intéressé. Au contraire, président Sonko Sénégal képp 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 moo ko intéressé. Loolu tax Sénégal yi gëm ko. Nee nañ ko ndigal képp la ñu xaar. La preuve en est que fu mu ne fan la, kañ la, heure bu ne, heure bi rek la ñuy xaar, dañ koy jëfee.
Mais ci dëkku démocratie lañ nekk.
Non, ci dëkk démocratie, xam nga, nee naa la nee naa la li ñu dal ci Mamadou Dia.
heure bi la ñuy Yéen seen leader kay, da ngeen ko waroon encadré.
Li ñu dal
ci côté bu dem boo xam ne démocratie nangu na ko.
Li ñu dal ci Mamadou Dia, li ñu dal ci Mamadou Dia, suñu maam Mamadou Dia, li ko dañ ko liñ ko sacrifié boobu demewul nii, réseaux sociaux yi demewul nii, franchement média demewul nii, nit ñi xamuñu. Léegi nit ñi dañoo yeewu te l'histoire ne se répétera pas. Li dal Mamadou Dia du dal, du ñu dal président Sonko, xalaatuñ ko. Président Sonko suñu rombee jeex na, ñun mën nañoo génn Sénégal dem suñu yoon. 2024 suñu ko président de la République, mën nañoo génn Sénégal dem suñu yoon, ñi mën a dee suur seen bopp, xam ne on est foutu, te loolu luñ gëm la te moom la ñu jëfee.
Mais ni ngeen di waxee ni man démb dama leen suivre, gis ni ngeen jiitee ci ni ñuy demee. Kàddu yi ngeen doon yëkkati, ni ngeen doon waxee. Ma ne bon, est-ce que tamit parfois du ngeen ko yàqal sax, yaakaar ne dañ koy defaral?
Dañoo ëppal quoi.
Waaw, da ngeen ëppal quoi. Xër boo xamante ne est-ce que ànd naag politique tamit?
Su fekkee ne mais nag soo xoolee patriote yi bi ñu leen gën a discipline amul.
politique ñoom xam nañ
Soo xoolee patriote ñu leen gën a booloo nekk benn amul. Dama lay expliquer, dama lay wax, non, dama lay expliquer, non, ñiy saaga, non, président Sonko nee na képp koy saaga soo ko jàppee moom jàpp la, yow yaa ko jàpp, mooy jàpp la. Wax na ko, c'est loolu moom, c'est clair. Te man gisuma ko ànd président Sonko de, président Sonko jox ko considération muy saaga, gisuma ko fenn. Du ñun te pourtant compte fictif mi ngi fi, da ngay gis ko ne Sonko la àndal, def profil Sonko mu nekk compte fictif, loolu xam nañ ko. Mais réseaux sociaux yi mosoo gis ku bokk Pastef dekk ci nekk ci instance de décision yi toog télé di saaga Macky Sall wala qui que ce soit. Te dama lay wax nag, malgré li fi Macky Sall wax ak Moustapha Niasse wax ak Idriss Seck wax ko Ablaye Wade, président Sonko ñi mu ko wax Macky Sall. Macky Sall wax fi dañuy marché dem vers le palais, wax ko fi yoru saako si saako ceeb ñëw lëbalis ne dafay fanaan, su jëree fanaan fanaan fi yor mer gàddu. Barki démb la yàggul, Idriss Seck, Cheikh Sidi Makhtar taxaw ne bàyyi leen seen xeex, bàyyi leen seen xulum, ngeen dem campagne. Idi lànk, Moustapha Niasse ñi tey di papaal moo lànkool, ñi ko jiitoon ca la bokk, ana ñu tey.
Mais démb ci manifestation bi gis nañ ne suñu am na suñu ay naataango yu ñu fa doon fitnaal. Ñëpp ñaawlu ko ci presse yi parce que taskatu xibaar bu demee liggéeyam la defi ji. Donc waroon ngeen ko mën a bàyyi mu def liggéeyam. Yow loolu d'abord ci ku bokk ci organisation bi ak ñi nga xam ne jege woon nañ démb Ousmane Sonko, ban commentaire ngeen ci def? Xanaa war ngeen ko ñaawlu parce que gis nañ Déthié Fall ñaawlu ko aussi.
Waaw, Déthié Fall loolu moom la concerne, loolu Déthié la concerne, mais ñun ñi nekk des acteurs nekk ci terrain bi di daj loo xam ni Déthié Fall du ko daj. Moom li mu wax moom la concerne. Gis nga fii laa toog.
Non, du ngeen ko ñaawlu yéen?
Non, du ma ko ñaawlu.
Mais pour lan?
Non, non, moment bi non, xaaral ma àggale. Xoolal, gis nga heure bi, xoolal ñun fi ñu toll. Déthié li mu wax, dama la waxuma li mu wax ànduma ci, moom la concerne laa la wax. Ñun patriote li ñuy gëm, ñun patriote yi jafe-jafe yi ñuy jàkkoonteel, ñun patriote ku saaga su président Sonko ni mu ñuy méttee, ah, ñun rek ñoo ko xam. Dama la wax fii laa toog ne la président Sonko, Yàlla suñu borom moo ko def lim doon. Du média, du kii que ce soit, amul benn sëriñ bu ko ñaanal. Benn sëriñ bu ne su ma bàyyi Sonko, Sonko perte, wala benn média bu ne su ma bàyyi wane Sonko, Sonko perte, amul. Yàlla suñu borom moo dogal li muy dogal ci moom, gannaaw bi ko askanu Sénégal yi jàppale ak réseaux sociaux yi. Ñun lu ñu am nañ ko gërëmee Mark Zuckerberg ak réseaux sociaux yi ak yéen ñi si yi média traditionnel defuñ dara Sonko.
Au contraire, ñoom ñooy wër Sonko léegi.
Mais dañuy def seen liggéey.
Non, dama ne par parloo ji, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, par parloo ji xam nañ ko démb, par parloo ji wane waan na, fësaan na. Xoolal mobilisation bi démb, le peuple sénégalais a montré encore que sa fidélité vis-à-vis de Sonko, sa fidélité vis-à-vis de Yewwi Askan Wi. Benn média tegu ko direct. France 24 to mbaa maa France 24, TV5, liñ ci wane as néew war su fekk suñu média yi. Loolu lan la léegi?
Non, mais Non, wane nañ ci ay extrait seen.
Loolu équilibre, non. Non, defuñ ci plateau extrait. Non, extrait mooy lan?
Waaw.
Luy extrait, lan mooy extrait? Ça veut dire quoi?
Non, mais bu ngeen bëggal da ngeen jënd.
Non, dama expliquer.
Da ngeen koy jënd.
Waaw, bàyyi ma wax la.
Non, loolu da ngeen koy jënd.
Waaw, léegi loolu tax Léegi nag loolu tax ñu yàq, ñu mel leen fekk yàq ba naqari, toog nee di leen xool, lijjantiwuñ leen.
lay doon loolu.
Ñoom ñoo fi indi seen bopp, ah, kenn jox leen paas, kenn jox leen paas, ñoo fi indi seen bopp, kenn woowu leen. Te ñun pourtant suñu information fi mu bëgg àgg ña ma ngi fay àgg. Mooy heure bu ñu woowee Sénégal, xaaral ma àgg heure bu ñu waxee Sénégal, Sénégal yaa ngi déggu. Fu mu toll nii, wax ji may wax nii, ma waxee ko fii moo gën waxee ko TFM, parce que su ma ko waxoon TFM nga tudd, kenn du ko seetaan. Patriote seetaan duñ TFM. Suñu gaal 24 la ñu ëpp lu ñuy seetaan ko TFM. Patriote dem TFM amul lu ñu njariñ ñun, parce que li jënd ko xam nga seen patron. Gis nga dañuy sant Macky Sall. Xam nga ñàkk Macky Sall tax ñu koy sant mooy gis na baadoolo ak sàcc yeeg fenkat yeeg wurujkat yeeg ak tong-tong ña xam ni seen i mbir képp moo leen intéressé, da ko identifier, da ko wan Sénégal ni ñii ay baadoolo lañ. Mooy suy dem 2024 retraite, day ànd ak ñoom dem. Youssou Ndour dafa fàtte la ko fal, parce que su toogee ne Sénégal yi Macky moo gën ci Sénégal yi, ma jàpp ne su nekk su demoon ka nekk Fongolimbi feebar bëgg faju faju mu tëkko, ka nekk Mbirkilaan jàng jàng tëkko, ki nekk Taïf di xaar engrais mënut a am engrais, kooku soo taxee ne ko Macky Sall moo gën ci Sénégal yi, saaga ko moo tane. Nañu wax dëgg yi.
Mais loolu Loolu Youssou Ndour la.
Youssou Ndour.
Yow yaa ngi personnalisé loolu Youssou Ndour.
Dama lay wax TFM.
Ça n'a rien à voir.
Ñun amuñ problème ak, non, Xaaral ma àggale.
professionnel yi.
Ñun amuñu problème Cheikh Diop. Gis nga journaliste bi gars yi doon saaga, ñun amuñu problème ak Cheikh Diop de. Ñun xamal la.
Mais foofu ngeen tooñee, parce que journaliste liggéeyam la doon def.
Dama lay expliquer.
Bu ngeen mere Youssou Ndour, da ngeen di mere Youssou Ndour, mais pas ngeen mere journaliste yi Parce que journaliste boobu ngeen di mere, suba mën nga ko gis feneen.
Mais Youssou Ndour moom télé. Dama lay expliquer.
Feneen foo Moom moomul foofu.
Dama lay expliquer. Dama lay expliquer. Mais Youssou Ndour, bàyyi ma, Youssou Ndour moo koy fay. Baal ma àggale, moo koy fay.
Moo koy fay, mais moom
Moo yor entreprise am. Mais xoolal moom ci boom en personne, Youssou Ndour ci boom moom moo am ay saagkat ñoo xam ne dañuy ñoom ay Sidy Fall yor su micro di xas noo bàyyi ma di xool def ay des accusations extraordinaires vis-à-vis de Sonko. Loolu mitul patriote yi. Ñu yaakaar ñoom dañuy jàpp nit di ko saaga ak Sonko fi mu toll, position bi ak fi mu nekk ci xolu Sénégalais yi, nga koy saaga di ko wax lu ko neex, toog sa plateau. Léegi nga yàpp loolu day yomb. Te ñun xool heure pour heure, dent pour dent, ñu nekk TFM ba 2024. Lii ma lay wax ni lu wér la. Bépp activité, bépp manifestation bu président Sonko woote, ñu gis seen fa nii lay demee ak ñun ak ñoom. Fii ak changé wuñ seen posture, fii ak changé wul, fokk ñu équilibré. Non, bàyyi ma la.
Loolu tooñ la parce que.
Non, du tooñ. Non, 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 ñun ñoo moom. Non, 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 ñun ñoo moom. Non, non, démocratie amu fi. Fii démocratie Fii démocratie amu fi.
am. Tegoo leen ko fenn. Tegoo leen ko fenn. War ngeen a xewle ñëw wut si information jël si ko. Bu leen ne fu ñëwee
Ñoo fi ñëw, ñoo fi indi seen bopp, kenn woowu leen.
Bu leen presse boycotté, fu ngeen jëm?
Ñoo xam nañ toog.
Parce que presse bi ñoo tax ñoo.
Yow xanaa déglu ma, yow xanaa déglu ma.
Munoo leen xeex ak presse.
Nee naa la président Sonko fi mu toll nii, mbiri suñu borom la, du presse, du nit. Man Lamine Bara Diop, su ma ko bàyyi woon, Diop tey su ma ko bàyyi woon, président Sonko fi mu war a àgg dafay àgg. Duñ ci dara ñun. La sëñ Abdou Lahad waxoon, ko xam ni soo jàppee Sëñ Tuubaa ñu lay woy murit, soo ko bàyyi kenn dootu woy murit. Noonu lañ demee si ñun ak Sonko. Soo ko jàppee ñu la wooyee patriote, soo ko bàyyi kenn dootu woy patriote. Duñ ci dara ñun. Muy Lamine Bara Diop di Ibrahima Gueye nay neer ak Pastef ab ñoom ñëpp, duñ ci dara. Mbir mi président Sonko la. Yàlla li muy def ci moom la ko def. Waxuñu ne kenn bu.
Mais man Bara, man esprit Baye Fall bi ngeen am.
Non, esprit Baye Fall.
Man moo ma yéem quoi, en quelque sorte.
Xam nga li gën a garaaw, xam nga.
Parce que man loolu moo ma gën a jaaxal.
Moustapha, xam nga li gën a garaaw. Li gën a garaaw, président Sonko, xam nga temps yi ma daan ñëw fii, melu moon nii ci président Sonko. Bëggoon naa ko, gëm naa ko, parce que seen jaay.
Da nga mel ni
Dama la kan mooy président Sonko, dama la kan mooy président Sonko pour Sénégal gën koo xam, gën koo découvrir. Secret boo xam ni mi ngi ci moom te nit ñi xamuñ ko. De plus en plus ngay dem ci ay mbiri président Sonko, de plus en plus ngay toog moom di waxtaan moom, de plus en plus mu lay gën di jaral. C'est sérieux li muy wax nii. Nee naa lim li ko suñu borom def.
Est-ce que doo commencé di koy Serigne Ousmane Sonko boobu?
Non, Serigne moom.
Yow loolu nga ko.
Non, Serigne moom, Serigne nag kenn laaj am moom mooy Cheikhul Khadim, moo ma ci doy ci Serigne, moo ma ci doy. Waaye côté politique, Non, côté politique, non, xam nga spirituel ak temporel dañu bokkul.
moom nii loolu nga ko.
Dama ci côté politique, man na ma gëmee sama maam Mamadou Dia, noonu laa gëmee Sonko, parce que Sonko noonu la bëggee Mamadou Dia, def ko référence. C'est un jaïste, waxoon naa la ko fii. Nee naa la moom mooy seul leader ngay dégg maanaam man je suis un jaïste. Nee na c'est pas donné à n'importe qui nga nekk un jaïste. Mamadou Dia, doo dégg politiciens yi di wax naan ñoom la ñuy référé wu, xalaatuñ ko, parce que Mamadou Dia mënoo ànd ak moom, mënoo gëm idéologie di gëm ay oto, di gëm ay luxe, di gëm institut yooyu. Da ngay jaamu askan wi. Politicien, c'est pas donné à n'importe qui nga nekk un jaïste. Xoolal permanence am Pastef, mais Maodo la ko tuddee. Mais loolu Doy na sëkk si référence. Kan nga gis ko tuddee Mamadou Dia dara? Building administratif bi, building administratif xam ne moo nekk building bi gën a corrompu, gën a scandaleux ci gestion Macky Sall. Building bi xam ne dañ ñëw 7 milliards lañ ko defee, dem ba defaree ko 45 milliards xaw ma. Tàkk na barki dem ñu ne 9 milliards lañ ko defee. Avec ça yëpp Mamadou Dia, Mamadou Dia ak ni mu tolloon. Administration sénégalaise, état de droit mu instauré ko woon. Njub, wóolu Yàlla, gëm Yàlla, di doxee diine. Yow nga koy tuddee building bii.
Non mais dara la.
Saaga non symbole, non symbole sooy tuddee nit da nga koy tuddee loo xam ne nii moom mën ma méngool. Mamadou Dia kenn du ko tuddee loo xam ne nii arnaque da cay nekk, scandale nga def ko, lekk xaalis tong-tong, nga jël un symbole ku mel ni Mamadou Dia nga koy tuddee ab building administratif. Loolu tax man la président Sonko ñun dañoo dissoudre dara. Dara lañ ko dissoudre, nee naa la fekk suñu temps.
Léegi ñu bëri ñu jàpp ci ñoom ne koo xam ne bu yëkkatee kàddu rek waxu yëkkati fitna la, Macky Sall rapport de force la xam. Œil pour œil, dent pour dent, il faut que ñu defanteeg ñoom. Loolu tamit du tax nit ñi di am ci moom benn image koo xamante ne fu waxee rek ñu yaakaar ne yëkkatikatu fitna la.
C'est président Sonko, xam nga soo jàmbaroon da nga koy xam. Dafa xam Macky Sall, dafa xam mooy kan. Xam nga sa noon li Mao Zedong waxoon, sa noon soo jàmbaaroon da nga koy xam stratégiquement, soo ko xamul doo mën a wéy ak moom, da lay gaañ. Khalifa Sall ñàkk koo xam moo tax li ko jural tey mu jural ko. Karim Wade ñàkk xam Macky Sall ki mu amoon affaire moo tax li mu ko jural mu jural ko. Macky Sall xamul lu rapport de force, te force Pastef, force président Sonko, xam nga lan la? Mooy wax dëgg Sénégalais yi. Xam nga mooy lan? Mooy jàmbaar ak Macky Sall. Loolu tax Sénégal ci identifié wu ci ay discours am. Macky Sall xamul droit, xamul loi, lu ko neex rek la xam, loolu képp la. La preuve en événement mars yi mi ngi fii, sëriñ si dañoo ñaan.
Nee li woon du amaat.
Non, dama la événement mars yi mi ngi fii, barki démb la. Sëriñ si dañ ko ñaan, mu ne lii affaire civil la, sama yoon newu ci. Bi mu tiitee xam ne 16e bi menacé woon na gars yi, ñi ngi waaj a dem pare pour jëlee ko fa, dafa moom moo yaba délégation de dem Sëñ Muntaxa ne ko gaawal wax, sinon damay ñàkk sama nguur gi. Sëñ Muntaxa bi muy yabal Sëñ Bass Poroxaan comme tey ci man. Li may wax daal mooy kilifa yi, ku attewul, ku artuwul di nga atte, ku artuwul di nga atte. Sëñ Muntaxa moo taxaw ne président Sonko dama leen yoral bor, loolu la wax, mooy daf ñoo ñaan ñu may ko. Te la mu waxoon Macky Sall defu ci dara. Ñi nekk ko ci kaso yi, ñun ñoo jàmbaar ñu bañ génn. Est-ce que baal li mu wax, ñi ngi ci kanam 2024 soreetul. Ñun nee na lu mu jaral Macky Sall dañu koy jaral, lu mu jaral Macky Sall ci éliminer Sonko, ñun daf ñu koy jaral ñu porter Sonko. Léegi nag kilifa diine yi, damay wax rek, borom du am rakk. Jàmm.
C'est-à-dire bor du am rek maanaam.
C'est-à-dire jàmm kenn rek moo ko yor, muy Macky Sall. Su bëggee jàmm réew mi, réew mi dana am jàmm. Su bëggee ñu jàmbaarloo ak moom, dañuy jàmbaarloo ak moom. Parce que nee naa la ñun bokkuñu ak ñoom. Gis nga barki démb, démb si guddi dégg naa ñoom dañoo réunion COJER sax bay xeex seen biir. Ñoom poste moo leen ñor, tong-tongee réew moo leen ñor, luxe moo leen ñor, oto yi rafet moo leen yor. Ñun na xam nga lan moo ñu ñor? Sénégal njaay moo ñor. Ñun on se sacrifie pour que président Sonko sauve le Sénégal. Loolu tax ñu daf ñuy jar suñu temps, daf ñuy jar suñu poste ba ñu si dugg kaso. Parce que damay wax nit ñi may saan dañ naan Diop Taïf nangam dugg tëj kaso, dóor kaso, nangam nangam, expliqué yi menacé. Man loolu yëngalu ma. Sama maam dañ ko tëj 14 at si kaso. Gëwuma ñu def ma loolu man. Comme que nag da koo jaral sama maam as suma ak man. Biñ ko tëjee, Senghor dafa ñëw yebal délégation, Moustapha Niasse moo ko wax, il est contemporain. Mu ne Senghor condition doo nga la tegal ak Mamadou Dia, ne ko nan bàyyil politique, soo bàyyi politique ma gracier li nga génn. Mamadou Dia xam lu leen tontu, dem leen Senghor ne ko politique d'abord, droit la. Benn baat moo ko téye kaso, mu am 14 at. Asama ak ñun suñu bopp dañ ko saraxe Sénégal. Kiñ ci wóolu yaakaar ko mooy kan? Mooy président Sonko. Dañ koy protéger nag, parce que xam nga quoi qu'on puisse dire, mooy li mu wax, nee naa la espoir bi su brisé, ñun on est foutu. 1962 lañ gëj a am Mamadou Dia ba 2022. Ñaata at?
Ok, wax nga ko léegi léegi, ñoom wax nañ ko démb, liñ dañuy bokk ci élection yi, état bi stop lan lay doon?
Nee naa la xel xalaatul moom ñuy tuddee élection Sonko bañ cee bokk.
Non mais fi ñu toll nii loolu moo amagul.
Loolu non, dama ne xel, mais dama Cour suprême mi ngi fi.
Non mais Conseil constitutionnel moom boo waxee.
Waaw Mais dama ne Cour suprême mi ngi fi.
Suprême ci kii bi lay àddu.
Mais dañ koy attaqué.
Ci parrainage bi lay.
Waaw, mais dañ koy attaqué.
Conseil constitutionnel bu waxee.
Dama ne Gis nga Moustapha, li may wax nii démb, mobilisation bi ñu def, jeunesse bi, xam nga Yàlla dafa nattu Macky Sall, ñooñu ñooy adversaire Macky Sall.
recours amu fa.
Macky Sall na xeex ak ñooñu, na xeex ak Yàlla, suñu borom la war a xeexal. Yàlla moo def 75 % de la population ont moins de 35 ans, mooy jeunesse. On a une population jeune, mu jaaxal ko parce que jeune atu la waroon doon pour booster l'économie du pays, faf moom mu nekk obstacle ci moom, mooy cuuneem. Comprendre li ma wax? Jeunesse boobu nag xam ne seen rêve dafa brisé ci Macky Sall, dañoo ñëw jox loxo président Sonko. Nee nañ ko yow la ñuy déglu, ndigal mooy tax ñu bokk ci élection yi. Lu mu ko jaral Macky Sall dañu koy jaral.
Lu leer laa lay wax nii.
Mais gis ngeen dragon yeeg, gis ngeen gars yi am nañu ay jumtukaay de.
Gis nga le peuple, gis nga le peuple. Xool.
Diop, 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 Macky.
Gis nga le peuple, le peuple est souverain.
Macky waaj na leen de.
Xool, le peuple est souverain. Gis nga ay dara.
Nee na li woon du woon.
Waaw, dama lay wax, li woon du amaat.
Waaw.
Lu barke Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim laa lay waatal, Cheikhul Khadim laa lay waatal. Li woon su amaatul, ah kon la woon defaatu ko. Bis bu ko defee lu pire mooy amaat. Te dégg wax ak nguuram rek su ñàkk. Lu leer laa lay wax nii. Événement mars yi gis nañ ko fi. Man c'était au front, yoo xam nga ci dara. Da ngay jàkkoor ni ñu ne ko téele bal mu faatu. Ñett nit ñoo koy for, ñeneen ñi jël xeer sànni. Bi ñu yóbbee président Sonko section recherche, dañoo xëy na ko dañ koy génnee, dañ koy baax. Dañoo mujj dàq gars yi bañ daw dugg section recherche. Ay Macky ak ay gendarme maam la dañoo daw dugg section recherche. Ñu indi élément GIGN renfort, ñu dàqale ma duggaat section recherche. Si ay jeunes yoo xam ne xeer, leur seule arme mooy xeer lañ yor. Loxo section.
Mais ku yor ngàndaay bu fitalu borom xeer, xam nga ne kooku yërmande
Mais xanaa mais ñoom xam nga li leen président Sonko, qu'il soit républicain, wax na ko démb leen li nguur jëru ko. Macky Sall li muy def nii jëru ko. Ñoom si ay kër lañ génne, génnuñ ci kaw asamaan si. Dañoo bàyyi njaboot seen ginnaaw. Ñoom gendarme, non force de l'ordre et de défense. Nañ bàyyi xel baax ci loolu. Nguur jëru ko. Nekk ci xam ne lu ko neex lay def. Non, nguur jëru ko. Te gis nga le Sénégal nous appartient. Au-delà même de Sonko, Macky Sall, ñoom dañuy ñëw, dañuy dem, dañ ci bàyyi Sénégal. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax. En tout cas damay wax lu wér, dëkk bu takk conseil constitutionnel ñoo ko taal. Te ñun Sénégal gii damaa gëm ne élection mënu fi am sans président Sonko. Loolu mënta nekk, loolu xel xalaatu ko. Te gis nga troisième mandat ak yooyu noonu, nee naa la 2024 ñun dañoo jàpp, ñun patriote dañoo jàpp ne 2024 suba la. Lu mu jaral Macky Sall laa wax ci éliminer Sonko, danañu ko jaral ñun ci sàmm Sonko bu yóbbu ko palais. Incha Allah rabbi, moom ak Macky Sall fi ñuy seen gisantewaat nii la ñuy def, kii day dugg, kii di génn. Incha Allah rabbi 2024, incha Allah rabbi, lu weer laa la wax.
Troisième mandat, yaakaar nga ne Macky dina ci def, dina ko laajaat troisième candidature?
Troisième candidature, mais c'est anticonstitutionnel, c'est anticonstitutionnel. Ay waxam nañ ko indil rek. Ay waxam nañ ko indil. Mook tailleur constitutionnel bi Ismaïla Madior Fall ñoo taxaw fii. Aminata Touré mi Mimi xam ne moom ndeysaan président Sonko di leen jaaxal. Ay conférence presse 23 heures minuit, ay paa yi màggat topp gone gi. Au contraire, ñoom ñoo waroon wax président Sonko réagir, mais ñoo xam ne dañuy bàyyi ba béy way mbuus ñu ko topp te di dóor rek. Mais loolu c'est extraordinaire. Président Sonko fu doon mooy doxal, dañuy xaar mu wax ñu tontu ko, dañuy xaar mu jëf ñu tontu ko. Mais loolu c'est scandaleux. Ab pouvoir boo xam ne ñoom ñoo waroon a gérer léegi di opposé, fii la am ci mim réew.
Ok.
Te gis ne li may wax ni Moussa, c'est extraordinaire. Lii maa la ko wax, ñoom ay xaji balcon lañ. Démb dañu war a génn jàmbar ak ñun. C'est sérieux, suñ ko defoon dootuñ ko defaat ci àddina. Gis nga ñii di wax ni wax dafa yomb, nekk ci plateau télé di ratatati, nekk ci fauteuil yi toog di wax, di lekk, di jay Macky Sall naan ko pour be avec toi, nangam nangam, Sonko nangam. Démb liñ gis musuñ ko gis ci taarixu histoire politique du Sénégal te dootu amaat.
Oto bi kese, yéen ñooñu, yéen ñi nga xam ne pare ngeen pour joxe seen bakkan pour Ousmane Sonko, mais am nañu bëri ñi am ne ñëwoon nañu manifester, amaana bu ay amoon peut-être duñ ñëw. Buñ
la gis nga le don de soi, le don de soi laa de saraxa sa bopp ngir réew mi dafa nekk ci bépp patriote. Xoolal événement mars yi, fépp doon boy, Sénégal gépp moo doon boy, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ci mbedd mi. Loolu lan moo ko def? Lan moo ko def ci nit ñi? Nee naa la bis mbirum président Sonko yàlla la. Démb 15 heures la génn këram, 15 heures, 17 heures la ak si place bi. Nit ñi lan moo leen génnee? Lan moo génnee nit ñi? Kenn xamu ko. Parce que xam nga gis ne li ma lay wax nii, nee naa la président Sonko ku ko jàppee nit képp cundum, yaa ngi nax sa bopp.
Mais Bara, loolu laay bañ a dégg.
Gis nga waa APR, gis nga waa APR, waat naa ci yàlla, waa APR ñoo la gën a xam ne Sonko du neen, ñoom ñoo la ko gën a xam.
Mais bu dul nit kese lan la?
Waaw, mais nit kese mënut a nekk. Suñu borom dafa sàkk ay nit ñi, mais suñu borom moo ko wax ci Alxuraan: damaa sàkk nit ñi te yamalewu ma leen. Wax naa la ko. Faxalu ma yu maa yurit ba maa la ko nee naa la suñu borom mooy jël lu ko neex mu def ko doomu aadama.
Sonko daal, à la place des militants, daf si am ñoo xamante ne mën naa leen tuddee ay taalibe.
Non, déggu ma, ñëpp la, dama ne xoolal patriote Xoolal, dites-vous bien nag, xoolal, dites-vous bien que patriote yi ñoom ñëpp même degré, xoolal, même degré lañ am ci président Sonko.
Loolu mooy différence bi.
La preuve en est que gis nga El Hadj Thiam Niass, maa ngi koy nuyu di ko sant, mooy suñu patriote coordonnateur Taïba Niass bi ñu ko jàppee barki démb, patriote dañoo mobiliser wu ñëw accompagner ko, jàppale ko, utoo koy avocat taxawu ko, te ñëpp lañ koy defal. Waajuram Macky la woon, ay waajuram ay Macky la woon, dañu doon tuur ay xéewal ni famille Sonko, njabootu Sonko, ñu ndaw ñi musuma gëm ni nekk ne nii la ñuy dundee, lii lañ leen yaree, mooy ne dañuy booloo nekk benn, da doon tuur ay xéewal ne man de xaw ma Macky laa woon, xaw ma, waaye bis ni ki tey maa ngi ci Sonko, parce que lii ma gis daf maa doy sëkk. Mais loolu lu ko.
Ci taxawaay bi ngeen ko taxaw.
Loolu ndam weesu ko. Xoolal li ma lay wax, am nga gis nga benn parti politique bi doxee noonu amul. Nee naa la bërki démb Ñun Macky Sall dafa doon jéem a yàq foofu mu defaral ñu. Biñ yàqee suñu manifestation vendredi ne du am, ñu jox ñu mercredi le 8, ñu préparé mercredi le 8. Ndekete ñoom wuy dañ doon yàq, ndekete dañ doon defar. Patriote ci lañ gën a mobiliser wu. Xoolal ñun li ñu mobiliser ñun ci wàllum restauration, li ñu ci def ëpp na 1 million 300 mille, te ay nit ñoo ko joxe. Dañ naan la xoolal, su la neexee taal ko, suñu yoon néew, jël leen. Taal leen ko.
Ñu lekk noonu, ñu doon ñëw ci marché.
Ñi doon ñëw ci manifestation yi, te seen ñun ñoo yoroon wàllum ndox mi, ñoo yoroon wàllum sandwich yi, presque mille et quelques sandwich joxe nañ ko. Dañoo joxe sandwich ba 19 heures, ndox ka saalika. Ay patriote di génne fu nekk di indi ay ndox di ko jox taal, di ko jox manifestants yi.
Yaa ngi naan di ko jox taalibe.
Non, di ko jox, non, di ko jox manifestants yi. Encore une fois, di ko jox manifestants yi. Waxuma taalibe, waxuma lu ma waxul.
Doy waar nga.
Non, di ko jox, non, non, bàyyi ma.
parce que yéen Yow Bara, da nga jàpp Taalibe quoi.
dama la expliquer. Dama la expliquer. Non, fekkee taalibe la, fekkee taalibe mooy defar am réew. Man je suis un disciple de Sonko ci réew mi laa de. Nee naa la temporel ak spirituel bokkuñu. Man Seexul Xadim dong laa gëm, Serigne Mbacke Soxna Lo képp laa gëm. Mais dama la à travers le temporel, ku dul président Sonko doyuma, parce que doxam la, ni muy doxee la, parcours am, discours am la. Gis nga, Yàlla dafa wane dëgg pare, dëgg benn la. Nit mënu ñaari.
Parce que ni ngeen doxalee moom, daanaka du ngeen ko jàppale lu bëri, parce que yéen lu mu bëgg a wax noonu la, lu mu wax noonu la, lu muy waaj a wax.
Nee naa la fii.
Kooku je pense que du ki nga xamante ne moo lay recadré.
Non, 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 dama ne la par le passé, dama ne la par le passé. Samay biir wax par le passé, président Sonko lépp lu mu wax dëgg la. Sénégal yi ñuy wax naan Sonko waxoon na ko, heure bu ñu ko vaaree dañ naan xoolal problème dem, xoolal bërki dem bi mu naan Diouf Sarr, xoolal 2000, xam nga lan la waxoon Diouf Sarr Assemblée nationale bi ñu fal Diouf Sarr mu ñëw Assemblée nationale y a de cela 4 ans, dana kon doo def résultat parce que santé septième position la ci budget bi. Waa député AP di ko saaga, di ko yuuxoo. Tey amul dëgg si ñoom, dëgg loolu dëgg. Diouf Sarr tey dàquñ ko. Hôpitaux yi xam dañoo am problème instincteur loo xam ne jëru sax 20 000. Hôpitaux yi xam ne nii alarme incendie amu fa, ñu bouffé suñu xaalis. Élection locale, avant élection locale yi, Cheikh Seck moo ko wax, syndicaliste, nee na Diouf Sarr jël na presque 200 personnes dugal leen système bi, ay mécaniciens, ay dawalkati oto mbalit, institut yooyu. Mais ñii kan lañ jàpp? Président Sonko tey lam lay waxoon lépp moo am ci tous les plans, lépp am. Nee na Macky Sall du def résultat parce que dafa endetté. Macky Sall du def résultat parce que industrie soxalu ko. Macky Sall du def résultat parce que dañoo lekk suñu xaalis, dañoo séddoo suñu xaalis, dañoo toog na affaire 94 milliards yaa ngi fi. Lu mu waxoon ñu traité ko de tous les noms, OFNAC moo ñëw dëggal ko, et tant d'autres et tant d'autres. Suñu nekkoon fii di ko lim, Sonko suñ ko vaaree, suñu nekkoon fii di ko lim, fii la ñu fanaan. Te loolu la, xam nga lan la? Ndogalu suñu borom la. Loolu du pexem de, loolu du pexem doomu aadama, ndogalu suñu borom la. Loolu tax nag nit ñi gëm nañ ko, génn gëm nga xam ni lépp lu wax dëgg. Xoolal liste yi, problème liste bi mu amee, mu toog Ziguinchor, ñu naan indil Déthié, indil Saliou, indil Déthié, indil Saliou, Barthélémy nii, Barthélémy naa, Khalifa nii, Khalifa naa, ñii di génn di wax Afrique pëccëxoo. Mu ñëw tegaat gaa ci rangi na rangi jub, jàkkaarloo Sénégal yi ne leen ñun ñoo def erreur. Sénégal bi ñu génn, est-ce que saaga nañ président Sonko? Dañuy dëgg gaa ngi leer na, cool yi jeex. Man mi nekkoon si TikTok bi di ratata, dama ko bàyyi sax, xam ne dëgg gi jóg na, wax na dëgg gi, ñun ñoo def erreur.
Sëriñ bi wax na.
Non, du sëriñ bi wax na, non.
Bara, bàyyi ma.
Soo ko jàppee, non, soo ko jàppee sëriñ. Mais ci politique mooy sama sëriñ. Man nee naa ni ma gëmee sama maam Mamadou Dia, noonu laa gëmee Sonko, noonu laa gëmee, parce que man sens ma am sax uma ko sama maam Mamadou Dia, c'est-à-dire toog.
Parce que xamoo ko tamit, génération fekku la fi ah.
Waaw, non, si toog nañ ñetti yoon. Gisante nañ, waaw, gisante nañ ay yoon, gisante nañ ay yoon, gisante nañ ay yoon. Mais sens ma am ci président Sonko ba découvrir mooy kan. Te ba may te bon, kooku li nga dund ak moom sax doo xam boobu, parce que maturul woon, mënoon xam dëgg-dëgg sans maanaam fi mu tegoon Sénégal doo ko xam. Mais lépp loo xam ne réeroon na ma ci kee, bi ma gisee président Sonko damaa gën a naw kee ba pare jàpp kii ne du ma rëcc, parce que kee dañoo rëcc.
Ok.
Loolu la rek.
Ma bàyyi la nga def sa mot de la fin.
Waa, di sant Moustapha, di sant Sunugal 24. Fii nee naa leen seen activiste la, seen patriote la. Loolu tax damay wax patriote yi ngeen ñëw di ko seetaan, parce que suñu manifestation bu am dama koy seetlu, da ngeen def direct événement mars yi, tout ce qui tourne autour de Sonko da ngeen koy def direct. Loolu damay sant bu baax a baax patriote yi, dinañ seetaan ñi ñu yëg, ñi ñu yëg laa wax. Am na ñoo xam ne dañoo fàtte la leen fal, am na ñoo xam ne seen alal askan wi dañ saa am liñ ñaan action. TFM Sénégal dañ ci am action de, parce que ñoo fabriqué Youssou Ndour ba muy wax 2014 fii naan Macky Sall koo bett, booba ceebam tooyul, léegi nag ceebam dafa niin. Loolu tax muy xalamal Youssou Ndour, muy xalamal Macky Sall. Waaye moom na xam ne li mu wax moom la concerne ñu. Di sant patriote yëpp, di sant nag GPM, maanaam massification Pastef bi xam ni moo nekk dans la diaspora. Di nuyu bu baax a baax Pape Ndiaye depuis Angleterre, di nuyu sëñ Matar Ndong, taxawaay bi rafet na lool.
Waa diaspora ñu ngi si dugal seen loxo.
di nuyu Non, bien sûr. Ñoom kenn du ñoom. Di nuyu aussi Mama Anta Dia, di nuyu Ibrahima Gueye ne leer Vito ak Cheikh Fall ak Ahmad Silla ak groupe WhatsApp les volontaires patriotes. Di leen nuyu, di leen ziar baax a baax, di wax ne Bépp panel Pastef ak bépp coordination Pastef, ñi ngi lay sant. Waa JPM, ñi ngi leen sant bu baax a baax. Ibrahima Thiam, le coordonnateur JPM JPS, ñi ngi koy sant bu baax a baax. Di gërëm mbooleem patriote, di leen wax ne 2024 suba la. Ñun élection législative taxu ñoo jóg. Sonko da ci bokk, loolu wax jàqu la. Ñun élection présidentielle lañ fas yéene ni mu nekk suba, 2024 suba la, nañ ko préparé. Waa diaspora bi, ñi ngi leen sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Mama Fatou, mama Amina, mama Awa, yéen ñëpp ñi ngi leen ziar bu baax a baax. Depuis la France ñi ngi leen ziar yéen ñëpp. Cheikh Anne borom Anan TV, lim jënd ci ndox ëpp na presque 300 000 démb, parce que je suis témoin, te loolu Sénégal moo tax mu koy def. Du président Sonko, du qui que ce soit. Kon di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Xam leen ni élection législative, incha Allah bi dañ fiy woote góor jigéen, dañuy gagné. Président Sonko day nekk Assemblée nationale, loi góor jigéen dañ koy voté. Cheikh Omar Diagne dañ ko baax, deful dara. Seytaane yi bu ñu am ndam ci dëkk ci moom. Sénégal dëkk jullit la, Sénégal dëkku diine la. Su ma nee dëkk diine mooy catholique ak chrétien, soo leen boole daanaka 99% la. Cheikh Omar Diagne, ñun ñii jeune, lépp loo xam ne xam nañ ko ci góor jigéen, xam nañ ko affaire franc-maçonnerie, c'est grâce à Cheikh Omar Diagne. Nañ ko bàyyi Rebeuss de place am, waaye nañ bàyyi yi ñuy def, nañ bàyyi tëj nit ñi. Tëj amul solo, tëj amul sens. Xoolu ñun jeunes yi, kenn ragatu kaso. Loo xam ne dafa nekkoon sacrilège, police, prison, loolu Sénégal dañ ko umpoon. Macky Sall na fexe na ba ñeme leen.
Dañ ko ragaloon.
C'est dommage.
Loolu erreur la léegi moom.
Ah, c'est dommage.
Jeunes yi ragaltuñ prison et yaakaar naa ne danañ jafee teg ci yoon. Koo
mandat dépôt rek, koo wax mën la dóor nañu ma mandat dépôt cinq fois.
Dañuy toog sax di ko tiitaroo.
Waaw, di ko tiitaroo.
Ay baara ñëw naa laan prison laa jóge démb, wala jàppoon nañ ma, bàyyiwaat nañ ma, xam nga.
Mais réew mi ko jar rek.
Mais xaalis baa ngi dugg nag, maa ngi dégg ngeen li may waa diaspora rek, baara dafa mel ni.
Non, Pastef moom ñun gis nga Pastef sens bi am Pastef.
Comme baa ngi
Gis nga sens bi am, benn parti politique du ko doxee nii Pastef doxee. C'est-à-dire le Serigne Touba waxoon rek, su ngeen bañee ku leen yàpp, su ngeen bañee ku leen yàpp, dee leen jël seen alal di ko def. Lépp lu ngeen def, yaakaar nañ seen bopp. Pastef noonu la def. Pastef lépp lu mu songul tax mu ci am ndam mooy ñun dañoo jàpp ne ñun lépp lu war a am rek ñoo ko mënal, mën nañ koy mënal suñu bopp, dañ koy def. Soo xoolee loolu tax projet yoonu murit lépp daanaka lu ñu song dañ koy daan. Pastef Esprit Pastef mooy loolu, c'est-à-dire esprit solidaire da cee am, mais dans la transparence.
Jërëjëf Bara.
C'est-à-dire ñun lépp lu ñu dugal, xaalis bu ñu dugal day leer nañ ñi. Donte ñi ñi ko jox sax dañ naan su la neexee ngeen taal ko, suñu yoon néew ci, mais ñun mbir mi toll na fa xam ne dañ koy leeral. Loolu moo tax ma ne diaspora bi ak ñi nekk Sénégal, parce que ñun on sacrifie, ñoo nekk sur le terrain. Ñun la ñuy tëj, ñun la ñuy dóor lacrymogène, ñun la ñuy dóor, ñun la ñuy menacé, ñun la ñuy agressé, insulté yooyu. Loolu tax ñun nag lépp la ñuy boole. Gis na xoolal ki nekk clavier nekk di live, kooku ci combat bi la bokk, parce que gis na dompal sa sot la bokk. Ki nekk France di yónnee xéewalam ci combat bi la bokk. Ki nekk xam ne mënul wàcc ci terrain, mënut, amul lu mu joxe, mi ngi ñaan, kooku ci combat bi la bokk. Kon ñun encore une fois nañ synergie nag, nañ jël suñu énergie fédéré ko, takku jàppale président Sonko, li ko gars yi waxee, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba pale ak ñu ne moom.
Mouhamadou Lamine Bara Diop, ma lay remercier ci invitation bi. Xam naa nag da ngaa xaw a yàkkamti ndax da nga nekk ci ay mbir.
Oui, dama bëgg.
Moo tax ñu xaw a tënk sax tuuti émission bi nii, daan nañ ko gën a yaatalee nii. Ma lay remercier ci démb ci bi coow li kiiwee rek, après ci la ñuy jàpp émission bi, nga nangul ñu ko. Xam naa ne am na ñeneen plateau yoo xamante ne sax bëggoon nañ ko, nga nangul ko Sunugal 24. Ñu la ci remercier bu baax a baax.
Da ngeen a jàpp si combat bi. Bi ma kenn daawul seetaan, yéen a ma daan jox micro.
Ñoo far, jaajëf. Di remercier Dóor waar mi nekkoon ci caméra yi. Ba beneen incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.